Kawteef moo daal di xew ci pont bi nekk ci diggante Parcelles ak Cambérène. Waa ji la ngeen di seen moom nag, 3 fan a ngi ni ay mbokkam di ko seet. Moom mi lee rakam rek moo ko daal di gis ginnaaw ba mu jógee woon Dakar, yoonu Cambérène bi rek mu daal di seen otom boobule. Ca noonu ci la wàccee, waaye nag ba mu tijjee oto bi lee, anam bu doy waar la daal di fekke magam jile, ndax moom mi lee dañ ko daal di faat ci anam bu doy waar, duggal ko ci mbuus ba noppi rek tëj ko ci oto bi. Loolee waral nag jamono ji ñu ngi ñuy xamal ni moom waa jooju bijoutier la woon, dafa daan jaay or, te it amoon na jabar. Jamono ju ñu toll nii sax kii di jabaram ji dafa ëmb ba diis. Moom mi lee nekkoon nit koo xamante ni ci ay seede ya ñu fa daal di rek dajale, ku baax koo xamante ni daaw sax nuyu jigéen. Ña def lu mel nag ba tey kenn xamu leen. Sapeur ñëw na jël na ko, police tamit mi ngi def ay enquête am. Ba tey takk deri enquête yu ñuy wéyal di ko def, ña nga fekk sax téléphone waa joojule fi nga xamante ni mooy géeju Malibu. Mu nekk mbir mu doy waar, waaye bu ñu faat mu nekkoon bijoutier, ñu fekk ko ci otoom ci anam bu doy waar ginnaaw ba ñu ko faatee dugal ko ci mbuus. Moom mi lee seede yi benn la, nit ku baax la woon, nit ku jullite, te it daaw sax nuy jigéen.
Maa ngi tudd Cheikh Sylla.
Kii faatu fii ñu fekk ñu faat ko, lan nga ci moom ak naka la tudd?
Bon, rakk la ci sama jabar quoi.
Lan la tudd?
Ñu ngi tudd Ndonga Gueye.
Nan ngeen yëgee mbir mi?
Bon, bi ñu ko yëgee mooy depuis dimanche ba léegi ñëwul ci guddi gi. Après bi mu ñëwul ci guddi gi, ay frère di ko woo, mënuñu ko jot. Ba démb toute la journée ñu dem commissariat, dem section recherche pour def ay di laaj daal. Mais après bu ñu xëyee suba daal lañ ñu ko wax. Affaire bi daal daf ñu bett daal, bett nañ trop.
Lan la doon liggéey moom?
Moom doon commerçant la woon quoi, bijoutier quoi. Waaw, bijoutier la woon.
Musul am ay jafe-jafe ak ay nit?
Non, kii ndongo daara la, ku am diine, nekk taalube, du nuyu sax jigéen, nekk xale bu ndaw.
À peu près ban âge la?
Waaw, xam naa war na am ay 30 ans wala yu du ko tegal quoi, wala ëpp na ko sax.
Am na, bàyyi na njaboot?
Waaw, am na doom ba actuellement nii dégg naa sax soxnaam dafa nekk en état waaye.
Affaire bi xamu leen exactement fan la, fii la wala fan?
Non, xamuñu fan la nag. Man dañu ñëw après ñu wool.
Kañ ngeen ngi am ay nouvelles am?
Depuis dimanche bi mu génnee kër ga quoi. Dimanche daal après la génn, après ñëwul ci guddi gi quoi.
Naka la tuddoon?
Ah.
Naka la tuddoon moom?
Moom Ndongo Gueye la tudd waaw. Affaire bi daal bett nañu quoi. Man mënuma sax wax, waaye da ngeen ma forcer rek pour ma wax quoi.
Jaale bu baax quoi.
Waaw, man moom métti na trop daal waaw. Waaw, am na kuñ te yoon ki mu doon seexanteel jaay bi quoi.
Waaye lan moo tax ñu téye ko?
Non, xamaguma ko loolu, xaw ma, des na ma leer quoi, parce que dem moon commissariat quoi.
Amuloo benn information que lu tax ñu téye ko quoi?
Non, amu ci benn information, mënuma leen ci wax dara quoi, sincèrement je suis désolé.
Bon, ak ni ñu baaree tali bi.
Ñu ngeen yëg nii naka te dafa am ku ci faatu ba naka la leen def xibaar googu?
Bon, naqari naqari, parce que tamit bon, ki borom kër la, nit yor këram.